Seen site bii di Sunugal 24 di am mbégte lool ak bànneex ci dellusiwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci biir seen émission Kër Mbayang, ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ma changé look bi, daal di muuru rek dem Makka, daal di dellusiwaat nànk ndax liw bi nga xamante ni moo am ci jamono ji. Macha Allah, fa tabarakallah, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sargal ñëpp, delloo siwaat koo xamante ni nag man damaa yaakaar ni daf maa ñime, xaw ma daf maa ñime, xaw ma nu mu demee noonu. Sama kër gi daal nee na dootu fi géej, dootu ko bàyyi. Tabarkàlla, macha Allah, ndax li muy def moo wóor am déet? Yéen ñi koy seetaan yéen a ma koy avoué, te yaakaar naa ni du ngeen ne déedéet. Sëñ Kamal, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi awalun bila bidaaya, alhamdulillahi axirun bila nihaaya. Ñi ngi sant sun borom, sant goo xam ne am na tàmbali waaye amutub yam. Di la nuyu soxna Mbayang, di sant mbooleem ñi ñuy bàyyi xel fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew. Di la wax ni fii moom mëne su ko ba, ndax li tax mëne su ko ba moom mooy waxtu wu ne njariñ a ngi fiy juddoo, nit ñi di ko jariñoo, te itam dara ëppul njariñ jariñ doomu aadama yi. Alquran dafa wax ni wa amma ma yanfau naasa fa yamkasu fil ardi, ki ëppal nit ñi njariñ mooy kiy gën a yàgg fi suuf.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Kon nag wax dëgg Yàlla, fépp foo xam ni buñ ko defee njariñ mën faa nekk rek, wax dëgg Yàlla loolu moom duñ ci jóg te duñ ci gëj mukk. Loolu moom li fekk dund ngi am duñ ci gëj mukk, incha Allah.
Incha Allahu taala.
Tabaarkalla.
Bi fii la kon, fii la mburu mi tàngee, fii lay xoyom xoyomee. Macha Allah, fa tabarakallah, ci biir Kër Mbayang ci Sunugal 24. Waaye gàcce ngalaama sunu patron nga xamante ni moom la ñuy wax toog, nga xamante ni moo ñu yombalal liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di sàkku ci ñëpp itam ñu ñaanal ko jàmm. Waaye cheikh bi, tey jii xam naa ni wàllu seet ak yooyu dañ ciy cof rek. Cheikh bi mi ngi wéy di seet ba léegi wala?
Waaw, mbirum seet moom jërul ñu ci guddal, yaakaar naa jamono xam nañ ñu ci. Yàlla def na ni doomu aadama moom li fekk mi ngi doon nit, am tur ak am tur amu sant, ba dinay tukki moom duñ jóg ci di ko wax lu dul deñ. Loolu ndimbalul Yàlla la loo xam ne am nañ ko ba pare. Yaakaar naa mën ngaa jàll yeneen question yi mu gën a yaatu, incha Allah.
Mu ngi noonu. Kon ñi nga xamante ni ñoo bëgg a seetlu loolu moom duñ ci yàgg, ndax bi ñu dalee ànd ba léegi toujours dañ ciy wax, waaye am na ci loo xamante ni faaw ma laaj la ko. Ñaan ak tolluwaay yu ñaan guddi yi ñu tollu tembe, yow naka nga ko jàngate?
Waaw, laaj nga lu am solo, muy ñaan ak tolluwaayu ñaan guddi yi. Xam nga ñaan dafa doon loo xam ni sun borom moo ñu ko boole, mu bokk ci sunu dund. Mënuñoo dem ba ko. Amul kenn kuy dund tey doomu aadama mën a dem bàyyi ñaan. Doomu aadama nag xëy na ak ñàkk xamam mën naa àgg ci ni di ñaan lu di ko nëbbu.
Waaw.
Ba pare toog ak nit ni ah, jëmmi ñaan moom ay caaxaan la, wala ñaan moom amut. Fekk sun borom mbir mépp moom sàkk rek ay caaxaan a ngi ci biir.
Dëgg la.
Boo xoolee daanaka ñun suñ jubluwaay bi gën a rëy ñun jullit yi te muy Màkka, ñëpp ñu bëree bëri ci ñi ñàkk a xam ñi dëgmal ko ci anam yëpp ci lépp. Li ko waral mooy yaakaar ju bëri juñ fa am rek. Te fekk du noona. Biir réew mi suñ borom dëxëñ na fi loo xam ni ba addinay tukki fu dul fii ci réew mi du fi am. Te ndimbalul Yàlla la loo xam ni Yàllaa ko def ci réew mi. Ñaan doon loo xam ni fi jamono toll bëri nañu ci ne ñoo xam ni xamuñ ci dara. Xamuñ asraar, xamuñ dara lu xeetoog asraar, xàmmeewuñ ilmu ramlu ak ilmu nujoom ak ilmul fëlëk.
Dëgg la.
Ndax fëlëk sax donte moo ëmb ilmu nujoom, xàmmeewuñ ci dara. Loolu ba addinay tukki nag, li ma wax sànq ni du fi jóg, du fi jóg mukk. Yàllaa ko namme, Yàllaa ko namme noonu. Ñaan moom mooy loo xam ni moom jullit bi amul lu ko gën a rëy.
Dëgg la.
Moo tax Ibnul Qayyim waxoon ni nit doomu aadama bi wërta doyloo lu gën a rëy ñaan. Moom jàpp naa ni nit lépp lu muy doyloo, li gën a mat a doyloo mooy ñaan ginnaaw bu Yàlla wéyee.
Ñaan.
Ndax moom Ibnul Qayyim wax na ni man istasfa bi ghayril Quran fala shafahu la. Képp koo xamee ni jël nga say mbir jàpp ni mën naa saafarawu ci lu dul alquran, moom na la wóor ni loolu du saafarawu. Ah, même bu saafarawoo nga jàpp ni saafarawu na ci te jaaroo ci alquran, loolu istidraaj la, mooy jayu, dañ lay jay. Te xam nga suñu borom day jay doomu aadama ba doomu aadama bi jàpp ni sax lii mu ne dëgg la te fekk du dëgg. Waaye mbirum ñaan doon na loo xam ni boo gisee sax ma ci insisté nii di ci leeral, dafa bari doomu aadama yi ñoo xam ni ñu ngi dund naqar woo xam ni jàmbat nañ ko fu ne. Bari ñoo xam ni demoon dem nañoo dem a dem ba seen xel sax dalatut. Te fekk li ko waral rek mooy mbir yi nga xam ni yaatu na léegi, te ñi xamut ëpp ci ñi xam. Ñi xam am nañ ci comme man du ma fi benn, waaye am na fi, bari na fi. Waaye dafa dem a dem a dem ba néegum néew tax na ñu bëree bëri xamuñ ni ilmul asraar ba léegi mi ngi fi, Ba léegi képp koo xam ne dem nga ci ku ko xam mën na laa jëriñ.
Lam daan faj
Lam daan faj ba tey mi ngi koy faj.
Dëgg la.
Loolu sikkuwul.
Muy lu am solo, wàllu asraar boobu mu wax muy lu am solo, tolluwaayu ñaan. Da nga dugg sànq fu am solo. Nga ne bari na ci nit lu muy wax waaye ñaan daal nangam sàngam te mi ngi làquy ñaan. Li koy firndeel mooy mi ngi làquy ñaanlu.
Ci lu wér.
Li koy firndeel mooy ñaan ñu ngi koy wax noonu te terewul ñaankat yaa ngi gën a bari.
Ci lu wér, ci lu wér.
Aajo yaa ngi di faju.
Aajo Xam nga laaj nga lu am solo muy mi ngi noonu, bâtiment yaa ngi saf sàpp ak ciment.
Bâtiment yaa ngi saf sàpp
Yaa ngi wax lu am solo.
Jaaxal de.
Fi mu ne ñaan.
Waaw.
Soxna Mbayang, dafa doon loo xam ni fi mu ne nii li jamonoy dox dox dox, doomu aadama yi suñ borom moo leen bind. Nattoo leen ay coono. Képp kuy dund yaa ngi ak coono yoo xam ne fa nga toog rus nga koo jàmbat nit.
Dëgg la.
Rus nga doomu aadama xamal la ko. Te boo ko dëxëñee ci ñaan de mën naa faju te kenn du xam, coow du jib. Kon nit ñi ci boppam naka la ñuy amee njàqare? Man de damaa jàpp ni doomu aadama naka lay amee njàqare toog ni man de damaa sonn. Xanaa bu doon looloo kay ki nga xam ni day ngurtu ngurti waxtu wu ne ngir sàkkub xam-xam dem ba sonn bëgg a bàyyi. Borom xam-xam yi ni wa man xaraal baaba wala ja wala ji, booy fëggu bunt te bàyyi bu yàggee da nga tàbbi. Mbir mum man di doon li fekk defoo ca sa doole ba mu jeex, sun borom mën na la caa bañ a dimbali. Sun borom Yàlla dafa def ay mbiram lépp ginnaaw coono yi la la koy jox. Lépp loo mën a bëgg, soxna Mbayang, ginnaaw coono yi la la ko sun borom di may.
Ku sonn jariñu.
Ku sonn jariñu. Moo tax mbirum ñaan dafa doon loo xam ni man Yàlla def na ba addinay tukki du ma ko ba, te ba addinay tukki aajo ju nit mën a am ma faj ko ci ñaan.
Ci kàttanu Yàlla.
Sun borom teral na ma ci ba pare nag, waaye taxul ma ba ko.
Loolu laa gis, loolu leer na naa ñi ku ko weddi nga dem vaar. Tabaarkàlla macha allah, la ñu defi ji woon sa kër amoon na solo torop. Waaye tey ba tey ci wàllu ñaan googu, gis naa ne wàllu ubbeeku ak wàllu samp nit ak wàllu bayre da nga ci yëngu bu baax a baax a baax. Ci Alxuraan lay doon wala ndax sàkku nga ci nit ñi fi mu nekk kum ci mënti doon, nga wuti ji bayre, wuti ji kaaraange, wuti ji ubbeeku?
Waaw, muy bayre di kaaraange di ubbeeku, ñett yooyu nga laaj dafay yu am solo ci doomu aadama. Waaye nit ki li mu war a njëkk a wut mooy muslaay ba pare.
Muslaay.
Muy kaaraange googu nga wax.
Kaaraange gi.
Moom mooy li jiitu ci doomu aadama. Man nit du ma nit day ñëw ni ma defal ma ubbeeku wala bayre, dama lay wax ni la jéema la wut sa bopp kaaraange ba pare door ci jublu. Ndax li tax ma koy wax, soxna Mbaye, adduna sun borom da koo tërale noo xam ni nit ki jub taxut a mucc, maandu taxut a mucc. Aw ci yoon wi rek maandu tee sa bopp ne ci li nga war a ne taxul nga mucc. Te itam soxna Mbayang, Yàlla def na ni te it Yàlla def na ni adduna fii mu toll nii moom ku def nit ñi wax, ku deful nit ñi wax.
Waaw.
Te wax moom moo xam jag na moo xam jagut, bëri na ci wax yoo xam ni toujours lor lay jur. Léegi nag nit ki moo mën a dimbali boppam dem ci ñaan. Da ngaa jàpp ni soxna Mbayang, ku mel ni Sëñ Tuubaa ba muy bind Majmahun Nurayni, da ngaa jàpp ni ak jot a taxoon mu bind ko, te mu jeex takk diggam ak boromam, te mu xam ni temps dafa riis, te dundam gépp mu jox ko boromam ba jeex ci takk, toog di bind ni lii kat bu ko nit ki takkee, bu ko nit ki takkee dana am lii. Bind ni nit ki sax bu bëggee mucc ci ay noonam na bind lii. Boo demee ci téeréem bi ñuy wax Majmahun Nurayni, mi nga naan wa isa katabta rahimi mi'atayni wa tis'atan wa tis'ina wa halaqta zalika alkitabu fa innaka la yaxmilu fika silaahu wala yaxsulu laka minhu dararun wa kullu man laqaka min al a'daai fa innaka yahrub bi isnillah. Muy loo xam ni njariñal kese la. Tey jii nit ki loolu mu wax noonu, ñi nga xam ne jàng nañ dañ ci réer dinañ xam li ma bëgg a wax, ndax wax naa ko ci arab. Waaye nit ki bu ko defee loolu, foo toog sam noon bu la bañ sax bu fa nekkee day jóg daw bala fa. Te bu ngeen dajantee du fa mën a toog.
Dëgg la.
Te léegi loolu moom moo ko bind ba fi ak yeneen ak yeneen ngir lan? Ngir doomu aadama yi jëriñu ci. Waaye problème bi li ma la wax sànq ni la doomu aadama yi ñu ci baree bari ci seen xel mu gàtt dem nañoo dem a dem ba jaxasoog ñoo xam ne xamuñ dara. Jàpp ni nag ñëpp a yem. Te li wolof naan bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenu cër.
Am ñu gedd seen cër.
Sun borom annaasu muxtalifuuna dafa bind doomu aadama yi ñu wuute. Ni jikko yi wuutee, bindiinu melokaan yi wuute, noonu la jëf yi wuutee, noonu la xam-xam yi wuutee. Waaw, loolu lu am solo la.
Muy lu am solo kon.
Incha allah.
Kaaraange gaag, bayre gaag, muslaay gi yëpp.
Waaw, incha allah. Yëpp a ngi noonu, tabarkalla.
Macha allah, ma nga fa.
Waaw, tabarkalla.
Ba tey ci li nga xamante ni comme wàllu ñaan rek la ñuy waxtaane ak li mu ëmb. Ba tey ci li nga xamante ni sonal na mbokk yi, ñi nga xamante ni ñooy internet yi te di ñuy seetaan. Ma fàttali leen rek numéro bi 77 541 08 85 wala 78 451 74 40. Mooy numéro Kamal, mi ngi fii ci Ouest Foire. Incha allah foo ko woowee rek dana la tegtal fa mu nekk. En face SDE bi la, soriwul dara. Li nga xamante ni sonal na nit ñi te ñu bëgg ko ci wàllu ñaan, muy dañuy delluwaat ci néegu sëy. Sëy yi am ay jafe-jafe lool. Kamal yor ci sunguf. Waaye sëy yi am ay jafe-jafe dem ci njaboot gi. Njaboot gi itam lu leen waggar, Kamal def ci yëngu.
Nga ñëwul ñu ci sunguf sos ci wàllu sëy ba pare, ak itam naka la ñuy def ba sàmm sunu doom yi ñu góor ñuy jigéen ñi, ngir ñu doon njabootu jullit dëgg-dëgg.
Waaw soxna Mbaye, bala ñoo ñëw ci sunguf soos yi ngay laaj, muy sunguf 24 heures bi, ci problème bu nit am ci diggante moom ak borom këram, nu mu mën di demee du jéggi 24 heures. Loolu ay at a ngi nii ñu di ko joxe, ay at a ngi nii doomu aadama yi di ci sant. Loolu ndimbalul Yàlla la. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, li waral yooyu problème yooyu, dañoo delluwut ci wax yi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga li ma la wax sànq ni la doomu aadama yi, doomu aadama Yàllaa ko bind noo xam ne lépp lu mu xamul rek mën na ni amut. Loolu Yàllaa ko bindee doomu aadama.
Dëgg la, Yàllaa ñu ko moo ñaale.
Nit ki lu mu xamul rek xamu ko. Moo tax yonent bi saa salaam waxoon na ni, jëlee nañ ci Abdullah ibn Omar mu wax ni yaqulu innama su'mu fi salaasatin fil farasi wal mar'a awid daar. Mu ni dafa am yoo xam ni dafay gaaf diggante góor ak jigéen ci la bokk. Yàlla dafa def góor ak jigéen même buñ bëggantee, nañ xool ndax gën na ci ñoom wala gënul ci ñoom.
Ab sëy des koy seet.
Mi ngi noonu. Gën boobu même bu amee te bëggante amut itam, jàpp naa ni jëru ko, ku ne mën naa dem ci seeti leneen. Ndax àdduna dara dafay méttiwut. Suñ borom moo bind doomu aadama yépp. Nit ki bu bëggee noppalu rek day jël dogalub Yàlla jiital ko. Waaye nag ginnaaw bu dogalub Yàlla wëyee, na wut boppam kaaraange. Bëri na luy yàq loo xam ne ñàkk am kaaraange ko yàq. Bëri na lu doomu aadama ñàkk ci dundam, moo xam nit koo amoon teraanga, moo xam nit ko amoonu tur, moo xam nit koo xam ni jàmm rek nga amoon fa nga nekk, tëloo kenn, kenn tëlu la woon. Nga jàpp ni sax nit ñi tëluñ la, fekk nit ñi tal nañ la. Loolu yëpp li koy waral mooy naagu. Doomu aadama mën naa toll foo xam ni du xam ni lii gën na ci moom wala gënut ci moom. Waaye nag li nga xam ni moo mën a dimbali doomu aadama fii jamono toll moom, du dara lu dul muslaay moom. Ku la ko ëppale rek raw na la.
Guddi yi ñu toll.
Guddi yi ñu toll, ku la ko ëppale rek raw na la. Même biirub sëy sax bu ci nit amul muslaay, soxna Mbayang, sëy ba tas sax bu ko ca nit na ko ca nit séntu, bu mu ko ca bett daal laa bëgg a wax.
Kon loo gis neex neexu tey bi bu mu tee nga ñàkk ko.
Ndax mi ngi noonu mi ba mu tee nga ñàkk ko. Ndax li tax ma wax loolu mooy man Yàlla bindeew ma may wax comme naan kii dana tas ak sëy bi dana tas ak non, du ma wax yooyu. Même bu ma ko gisoon it du ma ko wax, ndax rubba qawlin jawaabuhu fi sukut, bëri waa na wax joo xam ne nopp mooy tontom, loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Léegi leneen li nga xam ne moom laa mën a wax mooy diggante Haarut ak Maarut, ñoom bi ñuy ñëw mi ngi ci Alquran, ñi jàng xam nañ li may wax.
Mooy.
Bi ñuy ñëw di xamal doomu aadama yi xam-xam boo xam ne day tàqale ay diggante. Xam-xam boobu xamalu ñañ ko doon xamal, xamaluñ leen ko ngir ñu tàqale ay diggante, waaye xamal nañ ko ay nit yoo xam ne pare nañ pour def ca loola. Waaw, wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bii bayna al mar'i wa zawji. Loolu du ay caaxaan, di waxi sun borom la.
Dëgg la.
Am nañ sëy yoo xam ni mbirum léeg-léeg li waral may indi ayab alquran boobu, da ngay gis ñoo xam ne dañ naan sëy bii kat moom Yàllaa nam mu am, nit munu ci dara.
Waaw.
Fekk lépp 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 Yàllaa, Yàlla moom lépp léppam la, lépp yëfam la.
Lépp la yëfama. Waaw.
Waaye nag yëfam li muy doon doon ay yëfam dafa indi ay régal teg ca.
Waaw.
Lii kat bu ko kii defee, bu ko defee nii danaa ko defal lii.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon noonu ngay xamee ni léegi lan moo tax lor ak njariñ lépp di yëfi Yàlla, te doomu aadama bu jëlee loxoom teg ko ci safara, safara lakk ko. Léegi xoolal loolu ba tey, safara soosu yëfi suñ borom la, te tey jii bu ci doomu aadama tegee loxoom mu lakk ko.
Mu lakk ko.
Gis nga suñ borom dafa am loo xam ni daf ko wàcce tegal nu fi, muy ay régal yuñ war a jaar. Nit ki day wut muslaay diggante moom ak borom këram, même luñ bëggante bëggante, nit ñi maandu wuñ, danañ dugg lu seen yoon newut te danañ yàq.
Wallahi lazim.
Te bëri na ñoo xam ni dara gënu leen a metti lu dul problème yi ñu am ñoom ak seeni soxna, problème yi ñu am jigéen ñi ak seen boroomi kër, te kenn kenn mayu leen jàmm.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy dem a dem ba xam ni dañuy sonn, doo xam nu ñuy def. Loolu nag li koy sabab naagu.
Mooy.
Ñaar ñuy sëy bëggante rek jàpp ni moom mbir yi yem na fa, fekk am na ñu ni ci biir ñoo xam ni la ñuy dund di ko doxal, yow bis boo ko yëgee mën ngaa far suuraale loolu la sax ci li des ak dund.
Wallahi. Léeg-léeg da ngay jékki-jékki sax yëf yi wëlbatiku ba nga yaakaar ni ci gént nga nekk.
Mi ngi noonu. Boo gisee nag may leeral loolu, aaya boobu yi, doomu aadama moom lu mu mën a weddi weddi, bu dee ab jullit la, waxi suñu borom du ko weddi.
Waaw. Déedéet.
Waaw, lu mu dëgër dëgër bopp, dëgër bopp gi moom lëkku mu ay saqalaani lu alquran wax la.
Déedéet.
Alquran nee na li ma bind, li suñu borom bind lépp, nit ak jinne ñoo ci gën a dëgër bopp te ñoo ci gën a mën a rëy rëylum xel.
Doomu aadama ñoo ci gën a dëgër bopp. Am na solo.
Waaye nit ki daal, soxna Mbaye, li ma jublu ci loolu lépp rek muy ñu xam ni suñu borom andil nañu mboolem xeeti njariñ yépp ngir ñu jariñoo ko ci biir alquran. Ndax maa faratna fil kitaab min shay'in, Yàlla mi nu moom binduñu moom suñu lépp da ko indi ngir ñu jariñu ci.
Am na solo.
Xamal nu nuñ koy jariñoo nag, xamal ko lenn ci nit ñi. Ma bokk ci ñim dëxëñ loolu, te képp ku ñëw ci man xam ni suñu borom dëxëñ na ci man loolu.
Macha allah.
Kon mu ngi noonu, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Kamal Fall moom la ñu àndal tey ci émission bi ci Sunugal 24. Ngeen mën ko jël rek, mën a waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni lu leen yitteel la. Waaye ci tënk rek, parce que temps baa ngi dem. Kamal, ndax nit mën naa ñaan lu ci lu dul Alxuraan?
Waaw soxna Mbaye, laaj nga lu am solo. Doomu aadama mën naa ñaan lu ci lu dul alquran, ndax alquran képp moom mën na lépp. Waaye nag tey jii ñaan ci kaw ñaan yàqut dara. Ndax ni ma la ko mën a misaale, nit ki waxtu julli bu jotee mu jàpp, waxtu julli jotaat te njàppam yàquwut, mu yeesalaat njàpp mi, yàqut dara. Moo tax te sun borom mbirum sajara yii ak xayawaan yii lépp ay mbindeefam lañ. Te lépp xeeti njariñ mi ngi ci yoo xam ni bu ko doomu aadama bëggee jariñoo rek mi ngi fi.
Dëgg la.
Nit ki nag mën na koo ñàkk bañ a xam, waaye man moom la ma daa wax moo mbooleem loo xam ne rab la wuy dund, fu ma ko fekk xam naa njariñ la. Mbooleem garab goo xam ne gu tege la, guy dund gu dundut, bu ma ko gisee xam naa garab gu mu doon, xam naa naka la ko mag ñi daa jariñoo. Sama yitte ji dama koo def ci gëstu ba am li ma am, jël ko di ko jariñ doomu aadama yi ci anam yépp.
Dégg naa yaxu fas wu dee moom am na loo ci man.
Xam nga yaxu fas wu dee nga xam, yaxu muus mu dee sax am na lu ma ci xam.
Xojog.
Xojox itam am na lu ma ci xam. Waaw, ndax xojox man nit mën naa jël ak dundam réussir ko ci xojox googu rek ngay wax. Ak dunduk doomu aadama mën naa ko réussir ci rab woowu ñuy wax xojox. Moo tax da ngay gis ni lépp rek suñu borom dimbali nañu ba pare. Waaw, suñu borom dimbali nañu ba pare.
Am na solo, am na solo bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni mu ngi noonu, yéen a ko gisandoo. 77 la 541 08 85, wala nga def 78 451 74 40, 78 451 74 40. Kamal Fall moom ngeen am ci émission bi, incha allahu taala. Wàllu sunguf si moom defe naa ni waxtaan nañ ci ba pare, doon loo xamante ni mën nañ cee dellusiwaat, ndax nit ñi xam nañ ko bu baax a baax. Sungufu 24 heures, solution à 100% à la vie ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi am ci wàllu sëy, rawatina diggante jëkkër ak jabar gi nga xamante ni dañu nekk ci biir kër te amuk dëngoo. Waaye am na loo xamante ni itam firnde lañ ci am, mooy wàllu am borom kër. Bala maa ñëw ci wàllu am doom, man am borom kër bi moom toujours comme firnde gaa ngi fi rek, gàddu naa nit indi, Yàlla dogal mu am borom kër te muy magum jëm moo xamante ni romb na 50 at.
Ci lu wér, ci lu wér.
Tabarkàlla macha allah, ba mu indiwaat xaritam.
Ci lu wér.
Kooku damay bëgg toujours ñu di ko fàttali nit ñi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jafe-jafe lay doon ci ñoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom mën naa koo témoigner.
Waaw, même leneen sax dafa fekk andeegoo fi ku am jàmbat boobu rek, waaye boo ko indi woon it da nga ko mën a témoigner, ndax xam nga.
Xam nga lu tax ma ne boobu mën naa koo témoigner? Am na yeneen yoo xamante ni sungufu 24 heures beeg, wàllu yokkute beeg, wàllu sóoratul Yaasin yi nga ciy defal nit ñi. Yooyu dafa nekk loo xamante ni gis naa ko. Mais bii daf ma marqué.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama kaw. Looloo tax man la bii.
Ah, xam naa fi ngay waxee.
Te émission bu nekk dama koy wax. Xam naa kii seetaan dina ne kii toujours mu wax loolu. Mais boobu daf ma marqué.
Ndeysaan, xam naa fi ngay waxee bu baax a baax. Waaw, waaye loolu lépp rek moom dañ ko delloo ci man li ñuy def ak ndimbalul Yàlla, ni ma koy waxee waxtu ne. Ndax ndimbalul Yàlla fépp fu mu xës dugg rek, aajo doomu aadama faj ko du fa dara.
Dëgg la.
Moo tax damay wax waxtu wu ne nii, ki ne ci samay loxo, bis ba bis ba dellu si, waxuma at ba at ma dellu si de, bis ba bis ba dellu si du yemoo ku nekkut ci samay loxo.
Waaw. Dëgg la.
Yàlla def na mbooleem ku ma masa ni kar jàmbat ma sa aajo, ñu commencé jëflante ba addinay tukki, toujours da ngay am mbégte moo xam ni mbégte mi doo xam fu mu bàyyi koo.
Dëgg la.
Ndax loolu Yàllaa ma ko defal. Yàllaa def képp ku ñëw ci man sa aajo faju. Sun borom moom suturaal ma ci nit ñi.
Dëgg la.
Suturaal na ma ci sama jëmm, suturaal ma ci doomu aadama yi am solo.
Toxoogoo.
Waaw, man fenn rek.
Changé woo place, changé woo numéro.
Non, non, non. Man ci lu leer laa ne, ci lu leer laay dox. Yàlla def na képp ko am aajo, boo ñëwee moom, bu dee lu may saafara la, danaa ko saafara. Bu dee du lu may saafara, ma xamal la fa koy saafara, nga dem fa. Man awma problème yooyu, sun borom teral na ma ba pare.
Mu ngi noonu. Wàllu am borom kër moom, tabarkàlla macha allah, bu ko benn jigéen jooytooti, ndax Kamal mi ngi fi, nee na ba 80 ans, macha allah fa tabarkàlla, boo demee ci moom rek dina la jàppale. Wax naa leen ne am naa ci preuve bu wér céng, koo xamante ni moom a mag fuuf. Loolu moom leer na ma nañ, tabarkàlla macha allah. Kon def yi képp koo xamante ni dangay jooytu borom kër rek, toogaay bi dafa yàgg, rab la, dañ ma dëj, luñ ma def la, sëy naa ba pare tàggoo sax, toogaay bi dafa yàgg, yooyu yëpp ci ëmb ci biir. Ndax yaakaar naa ni tungu ni du teew ñuy nataal. Waaye ba tey wàllu am doom itam, da nga ciy yëngu di ci ñaan.
Waaw, mbirum am doom it dañ ciy ñaan bu baax.
Waaw.
Yàgg nañ ko defal ay doomi aadama. Doom moom ku ko munta am, boo ñëwee damay lay defal lu tax nga am ko. Même bu dee mbirum rab amu ca sax, téere ba dama koy maye.
Téere bu fekkee rab amu ci, téere ba danga koy maye.
Bu dee mbirum rab amu ca, téere ba dama koy maye, ndax xam nga xuranaa u dafa yéeme. Képp koo xam ne mi ngi ci yow rek, mëneesu laa ñaanal ci lu dul ay warteef yoo xam ni moom laa budda la moom. Waaye bu dee sun borom a ko dogal nii ci dogalam, moom am na fu ñuy jaar foo xam ni bu ñu fa jaaree sun borom dana dogal nga am ko.
Te bu boobaa danga koy maye.
Te bu boobaa dañ la koy may rek incha allahu taala.
Dangay jàpp ne ku nekk ci li ngay liggéey ngay jaamu Yàlla.
Xanaa xamoo mi ngi noonu, kenn ku ne ci li ngay liggéey ci ngay jaamoo Yàlla. Man Yàlla def na ni soxna Mbayang, boo xoolee daanaka sun borom li ma lay wax ni la dimbali na ma ci mbooleem aajo bu ñu dugal sama nopp.
Dëgg la.
Waxuma laa sax fi may jaar ak xam-xam, waaye bu ma ci jaaree kurus rek sun borom da koy daal di saafara.
Dëgg la.
Ndax bu dee mbirum kooku am jëkkër, li gën a yéeme te nit ñi xamuñ ko mooy moom dañ ko bis biñ ko mayee ci bis boobu la yëg ni maye nañ ko. Kon da ngay gis ni moom doonul sax lu mu bàyyi xel.
Te dañ ko woone ko far force.
Dañ ko woo ni ko may nañ la diw.
Amuñu luñ lay laaj.
Waaw, may nañ la diw, amuñ lay laaj. Waaw, loolu mel ni ko xabtalu.
Mel ni ko xabtalu.
Loolu xam nga ni loolay xamal ni ñaan yemawut ak lu dul ñaan.
Ba ma ko déggee damaa yéemu.
Waaw, ah kooku mag la, moo la mag fuuf.
Te toog na 10 at ak lu teg déggul alxayri. Macha allah fa tabarakallah.
Ñeen fukki at sax bu ko nit toogee mënoo am borom kër, boo ñëwee da nga ko am. Moom lii am solo moom mooy li ma wax sànq rek, moom na fekk sun borom namm nga war a jëflanteeg man.
Waaw. Waaw.
Ndax képp ku sun borom namm sa aajo bañ a faju, wóor na ma wóorug Yàlla ni doo jëflanteeg man.
Mais gars yi nee nañ pour gis la dafa xaw a jafe de.
Waaw, xam nga loolu li ko sabab nag du dara, dama tënku.
Surtout guddi yi ñu toll.
Dama tënku, rawatina guddi yi ñu toll, tënku laa def.
Waaw.
Man soxna Mbayang, yow ñëw nga sama kër, xam nga ni yorum benn kër, te fenn fu ci ne ay nitam fa di ma xaar. Waxtu wu ne li ma war a def danaa ko def, du ma ko dara, du ma ko yàqal. Waaw, dara du ma ko yàqal. Waaw, da ngay gis koo xam daan la woo naa la weer sax jotuma la, waaye man daal dara du ma yàqal li may def. Man nga maa woo léegi jot ma, man nga maa woo weer doo ma jot, man nga maa woo suba jot ma. Loolu mbirum suñu borom la. Waaw.
Mais est-ce que du guddi yi ñu toll jamonoy élection yeeg yooyu, est-ce que loolu bokkul ci la tënk aussi?
Waaw, bokk na ci, waaye nag am na nu ma koy doxale ba di bàyyi xel doomu aadama yi, ba bay bàyyi xel programme bi daal ni ma koy doxalee. Waaw, lu ci ëpp solo daal mooy daanaka daal waxtu guddi yu ci bëri laay mën a recevoir appel yi, yu ci bëree bëri waxtu guddi yu rek.
Kamal fajagul ndoxum siti wala hémorroïde wala diabète wala tension ak yooyu?
Non, ndoxum siti moom soxna Mbayang du ma ko faj, diabète du ma ko faj, hémorroïde du ma ko faj, tension du ma ko faj. Ñeent yooyu yi du ma ci faj benn. Waaw, musuma cee faj benn itam. Waaw.
Kàttan.
Mbirum kattan moom Yàlla dafa def maam ci may. Waaw.
Dégg naa sa ndox maa ngi lëmbe réew mi de.
Ndox mi moom wax dëgg Yàlla moom dama ne la sëriñ si nga xam ni mi ngi noonu, sëriñ si nga xam ne ñoom ñooy ñaan, ñoom dañ ko fiy jël see.
Ndox mi ngay joxe. Bitim réew moom GP yi nee nañ laaj nañ ba sonn. Waaw.
Waxuma laa nag doomu aadama yi nga xam ni moom seen aajo rek la ñuy jàmbat. Yàlla def na ni su man li ma la wax sànq ni la suñ borom dimbali na ma ba pare ci anam yépp nag, amatul dara loo xam danaa ko sonn sama àdduna.
Macha allah. Loolu bu may jeexal dinañ ci xam dara.
Waaw.
Différence ban moo am ci diggante sunguf bi ak ndox bi?
Waaw, sungu bi ak ndox bi, biñ defaatee, xam nga liñ njëkkoon a xam mooy mbirum ndox bi ci mbirum kàttan bi, waaye li war a sunguf bi mooy dañoo defaat ca fa ñu jaaroon, jaaraat fa ci borom xam-xam yooyu yi ca digg ci diggante àll bi.
Waaw. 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 Waaw.
Du jëru sax muy tudd dëkk yi, jëru ko.
Waaw.
Bi ma demaatee ñu xamalaat ma ni ma mënees na koo jaare ci sunguf, ñu xoolaat ko jaaraat fa, jox ma ko muy même njariñ li.
Waaw.
Léegi njariñ loolu yi, bu dee sunguf bi tey jii fu mu mën a ne ci àdduna bi nit ki mën na koo yóbbu. Bu dee liquide bi nag, xëy na léeg-léeg problème bi dañ naan ndox meeg yooyu du mën a dugg ci avion yi.
Yóbbaale ko, waaw.
Loolu rek a tax même liquide bi ba tey am na yuy dem ci àdduna bi fu ne. Waaye boo gisee li tax sunguf si am mooy problème bi mooy Yàlla dafa def sunguf si gën a mën a jàppandi waxtu wu ne rek. Moom amul kenn benn CP bu koy gàntal. Ak ñi nga xam ni dañuy soxla seeni mbir ci bu gaaw a gaaw, nga xam ni doo ko jaarale ci mel ni yóbbantekaay transfert yi.
Waaw.
Bu boobaa ba tey sunguf si day gën a jàppandi, 3 fan 2 fan nga jot ci.
Nga xamante ne 3 fan lay doon say sunguf see gën a jàppandal.
Waa
Te am na ci dëkk yoo xamante ni ndox mi mën na faa bañ a dugg, am na dëkk yoo xamante ni voilà, ndox mi daf fay dugg.
waaw, bari na dëkk yuñ koy tere. Waa, loolu rek la, waaye amul benn différence.
Loolu il faut ñu leeral ko pour xelu nit ñi dal. Ki nga xamante ni dafa gisoon nga yor butéel bi, mu laaj la garabu kàttan, nga jox ko sunguf, mu ne est-ce que kii lim ma jox bokke na ak li ma ko doon laaj?
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Donc il faut ñu leeral ko.
Waaw, lu mat a leeral la.
Voilà. Actualité bi jamono bi guddi ñu toll tolluwaay réew mi, fa ngay jeexale ci kàttanu Yàlla. Numéro yaa ngi noonu, gars yi mën ko jël.
Incha allah.
Kamal Fall, comme ni ñu koy àndee di ko def saa su ne ci biir fi nga xamante ni mooy Sunugal 24 Kër Mbayang, ñu di ko def saa su ne rek. Semaine prochaine incha allah dañuy ñëwaat. Bëgg naa nag témoignage yi gën a wadd parce que wax dëgg Yàlla di ci dégg des fois ñenn ñi nga xamante ni dañuy am satisfaction, daf may neex lool, ndax waaw góor du yokki wagg waaye dana tax a sawar te dina tax ma ñeme ki nga xamante ni moom lay toogal. Donc mi ngi noonu, gars yi nañu wéy di abonné, nañu wéy di ñu topp, te lépp loo xamante ni bëgg nañ ko xam ci leeral ci kii di Kamal Fall rek, nañu contacter, incha allahu taala danañ waxtaan ak moom, gën ko ko leeralal. Tolluwaay réew mi guddi yi ñu toll, noo ko jàngatee?
Waaw, tolluwaayu réew mi fii ñu toll nii moom, Doomu aadama yi nañ gën a wut ay muslaay ci seen bopp.
Waaw.
Te képp ku ko man mu wut gerte xottu.
Waaw.
Mu wut ci lu tolloog pot, mu ñaan ci soxlaam. Ngir sun borom soxla si du soxla yi dara lu dul ngir sun borom fay mbirum coowul politiciens yi rek.
Def jàmm ci réew.
Jàmm am. Lii waxuma la coowul politicien, waaye képp koo xam ni am nga njàqare ak njàqare lu mu mën a doon, muy coow wax ju nar a jëm kaw, boo ko defee fa la wax jay yem. Xam nga loolu moom gerte xott loolu moom.
Moom gerte Bu ñor wala bu ñorul?
Moo gerte gu ñoragul, buñ xolleegul teg ca.
D'accord.
Gu ñoragul xolleeguñ ko. Dana tax mbirum politiciens yi, coow yeeg lépp jeex. Kenn ku ne boo ko defee rek coow yi dana wàññiku, sun borom danañu gën a dimbali.
Te di nga am jàmm yow ci sa biir kër sax.
Te di nga am jàmm sa biir kër. Sun borom moom dimbali nañu.
Am na solo.
Li may wax waxtu wu ne rek.
Kon nit ñi nañuy saraxe.
Waaw, saraxe daal dafa am solo. Li may wax waxtu wu ne, sarax dafa am ñaari sarax, soxna Mbayang. Boroom xam-xam yi dañ koy leeral waxtu wu ne. Dafa am sadaqa li wajhillaahi ak sadaqa li qadaa'il xaaj. Dafa am saraxe ngir faj aajo. Mooy saraxe ngir sama problème bii ma génn ci, saraxe ngir ma am lii ma bëgg, saraxe ngir waa lii ak lii ngir génn ci lii ak lii ak lii.
Dem ci Kamal Kamal ne la dangay saraxe nangam pour génn ci nangam, wala ma am ci bunt boo xamante ni bu ma ñaanee rek mu dal.
Wala nga am ci bunt boo xam ni boo akiyee rek day dal.
D'accord.
Loolu bu boobaa sarax ngir faj aajo la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, teewut suñu borom dana la ca fajal sa aajo jooji, wala mu fangal la leneen. Bokkut ak sarax ngir Yàlla rek. Looloo ëpp tuyaabu fuuf. Yaa ngi dégg, bokkut ak lee.
Waaw, waaw.
Lee suñu borom day faj sa aajo fii fii. Waaw, mi ngi noonu daal.
D'accord. Am na solo.
Waaw, ñaar yëpp a baax nag. Waaye daal saraxe ngir Yàlla ëpp solo lépp, na ci nit ñi bàyyi xel. Lee nag ngir mi ngi mel ni jënd ci jënd sottee def ci rek. Mi ngi mel nga am aajo, bëgg suñu borom saafaraal la aajo jooji, nga jël dugal ko ca ngir suñu borom saafaraal la ko. Doomu aadama yi nañ xam ba tey ni fi may daanee la, nañ xam ni lépp lépp Yàlla suñu borom mooy kiy saafara lépp lépp. Waaye nag dafa am fu mu jaarale ay mbiram ci lépp nag.
Ci lu mu mënti doon.
Waaw, ndax ni nga xamee ni nit ki bu bëggee togg am na fu muy dem taalub gaas wala wuti xal, wut fourne teg ca.
Dangay sabab sunu borom yeggale,
Waa sabab lu ngir togg. Noonu rek la demee. Mboolem loo mën a bëgg rek boo ko jaaree ca sabab ya noppalu. Te àdduna ba àdduna daj, li benn mag waxoon, bu ma ñëwoon ci pénc fekk ñëpp di sangoo sunguf, sunguf waxul ndox de, sunguf, nee na danaa sangoo sunguf comme ñoom, ndax kat xam ma lu tax ñu di ko def.
incha allah. Dëgg la.
Te ñoo bokk juddoo ci réew mi, ñoo bokk ay maam, ñun ñëpp benn lañ. Te suñuy maam lii rek ci lañ nekkoon, fonkoon ko. Kon ñun ñi itam mënuñoo bokk ak ñoom même seenu dund nañ nekkee woon, dund ci jàmm, am jàmm ba jóge fi, la leen ko mooy nekk fi ba tey ñuy toog naan lii ak laak laa. Na ñëpp jariñu, suñ borom dimbali ñëpp.
Di sàggan ak a dingat.
Waaw, ku Yàlla nar a dimbali moom di nga fi agsi.
Am na solo, am na solo. Bu fi may jeexalee moom nag, xam naa ne di ngeen ree ba sonn. Kamal dafay ñàq léegi parce que dafa tàmm climatiseur. Gars yi nee nañ Kamal dafa yor xaalis. Kamal dafa yor xaalis.
Kamal,
Dafa yor xaalis.
ah loolu moom ndax doomu aadama
Yaa ngi ñaq. Ah kay day dugg, ah du dugg, jaru ko.
ay jërga.
Macha allah, fa tabarakallahu. Li ko waral nag, boo gisee question boobu, du dara lu dul ñi nga xamante ni am nañ satisfaction ci moom te di ko teral, tabarkalla, macha allah. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk te Yàlla lafal ko cat, Yàlla gën ko may ay résultats yoo xamante ni nit ñi dinañ kontaan ba di ko defal xeetu teraanga yu baree baree bari.
Amin amin amin.
Daw na question bi, mais bon, dinañ ci dellusiwaat incha allah. Looy tàggoog mbokk yi?
Waaw, li ñuy tàggatoo mbokk yi, di ñaan sun borom ñi tëdd ci lali hôpital yi sun borom yëkkati leen.
Amin.
Di ñaan sun borom ñi caabi féete ginnaaw sun borom taxaw leen. Di ñaan sun borom ñi dëddu àdduna sun borom yërëm leen te fañ ne gënal leen fii ñu bàyyi ko. Di ñaan sun borom itam mu def ci réew mi jàmm. Di ñaan sun borom itam mu ubbi xolub doomu aadama yi ba fépp fu njariñ ne ñu mën koo dëgmal. Di ñaan sun borom itam mu dolli noo dimbali ñun ñëpp, dolli noo taxawu.
Amin, amin.
Wa axiru daawaana an alhamdu lillahi rabbil alamina.
Yaa ngi koy am ci 77 541 08 85 wala 78 451 74 40. Kamal Fall, Ouest Foire, en face SDE bu Yoff bi. Boo fa taxawee woote rek di nga ko am incha allahu taala. Ma koy gërëm bu baax a baax, di ko sant ki disponibilité bi, waaye gërëm leen yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak ñun. Di ñaan rek képp koo xamante ne sa aajo nar naa faju, Yàlla na la yàmbal, Yàlla yombalal gise bi. Képp koo xamante ni sa aajo narta faju, Yàlla na la Yàlla yombalal gise bi te wëlbati ko ba sa aajo faju, ndax am nañ ci rafet njort bu baax a baax, te jullit lu mu bëgg lu ne na koy ñaan. Kon Yàlla na leen Yàlla defal aaju fajuk aaju biir ak biti, gannaaw bu ngeen jokkoo ak kii di Kamal Fall. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Jaajëfal bu baax a baax sama technicien du jour Libaas, ma koy nuyu bu baax, di ko sargal, di ko ñaanal jàmm. Jàmm joojee Yàlla na law ci yéen, law ci ñun, law ci sunu njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fi amanillah, jaa ngeen jëf.